Am lu mu for, yaay am yu mu for, yaay am di ko for, di ko for, di ko for, di ko for ba Yàlla métier mi mokk. Ba Yàlla métier mi mokk, kër gi jàpp na ndeyam, jàpp na baayam, xiifatunu, maratuñu, rafleetunu. Mun na yaay, mun na saaku ceeb lay teg, diwlin lay teg, muy pël, muy naar, mun na ku mën a dikk ci kër gi nay lekk. Wutuma xej, wutuma seen. Muy taalibe bu ku mën a dikk na nga tibb boolu taalibe bi, taalibe bi dañ koy tibb bés bu Yàlla sàkk, wur na Yàlla yonante bi. Daara ji nekk kër daaray Alpha. Seen bool bi bés bu Yàlla sàkk fii la ko sama doom ji nga xam ne mooy jabare bàcc bi fi nekk. Maam Jaara day tibb bool bi. Kër bu Pape Fall jóge bu fii na ko waxee nii, wallaahi laa la wax, jóge fi dem bitim réew, bu fi ne boolam baa nga ne bis bu Yàlla sàkk bool bi dañ ko tibb ba mu fees tegal ko fee ak boolu taalibe bi. Ñaari bool yi Pape Fall ko fa saxaloon ba mu dikkee jabar ji mu bàyyi ci kër gi dindi wu ci dara, yàqu ci dara. Pape Fall bëggul ma xiif, Pape Fall bëggul ma mar. Pape Fall bu dee dàll doy leen naa ko, bu dee séer doy leen naa ko, bu dee xaalis doy leen naa ko. Lu mu mën, lu mu mënti fortaan rek dana ko indi. Ba ñàkk wax yaay loo xam loo bëgg, ma ne ko ma daal lu ma gën a bëgg mënu na ko muy banaana. Du ma lekk pom, fekk muy jënd, buy dikk di jënd pom ji ak banaana bi ak xaal ji ak yëpp dikk jal. Ma ne ko mu daal li nga jënd yëpp fruit bi dong laa ci dul lekk. Yi ngeen yëpp moom laa soxla. Lii nga ma ko jox Yàlla nga dund ba sa doom di la ko defal. Ci barke Sidina Mohamed. Nii nga teral la sa baay, Yàlla na la sa doom teral. Nii nga ma teral la, Yàlla na la sa doom teral. Ci barke Sidina Mohamed Rasulullah. Ba ji xam ko ma wax. Noonu mu dugg si biir ne salaamaaleykum. Ma ne ko du moom de. Kii kan la? Du moom de. Wallaahi boobu rek dama ko song rek ne këpp ci kawam. Song ko bës ko ne ko pap yow la borom, mu ne ko déedéet. Ay saa doom ji ñëw na. Ay saa doom ji ñëw na. Ma paap, ma paap ni ma bette li lu mu doon. Ma paap lu xew? Paap ki yow la. Foofu nag àndatuma ak sama sago. May lox lox yoo xam ne ni kenn mësu koo gis. Ndax dama ko xalaatul, fooguma ko. Mu bett ma mbettum jàmm, ma ne ko ni nga ma bett day, yal na la Yàlla bett bettam jàmm. Nii nga bett ba ñëw fii, Yàlla na la Yàlla faj sa aajo, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla taxaw ci. Ñaanal ma, yaay ñaanal ma. Ma ne ko wallaay Fall Biram, foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Mu ne yaay, incha Allahu rabbi, lu ngeen tedd ak sama rakk yi rek laa bëgg. Du ma leen wutal rek ba dimbali la ba nga xam ne incha Allahu sa bët yi ñaan naa ci Yàlla taxaw ba mu leeraat. Ma ne ko man fii ne maa ngi sant Yàlla, ndax lu ma doon xool ba nëga ni duyul dootu doy. Fii ne kay lu ma lay ñaanal foo jublu rek Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu, ndax dara méttiwu ma. Comme dara méttiwu ma nag maa ngi sant Yàlla. Mu ne yaay daal moom bu neexee Yàlla rek bàyyil ci sama loxo ci noonu rek. Dinaa la wutal weer yooyu sol, dinaa la wutal loo xam ne ni bu neexee Yàlla ni sa bët yi dina leer naññi ci kàttanu Yàlla. Dinaa la wutal portable boo xam ne nii, wallaay portable moo ma tax a jooy barki démb. Ne kon saa doom ji du ma ko jooy mukk ci àddina. Portable bi ki mu ko jox dafay ñëw moom mu wi suñu borom def li ko neex. Borom portable bi mu dikkee buñ ko waxee dafa ngëmu ko. Jooyu ma woon de, moo ma tax rek sama. Mu ne ma yaay dinaa la wutal portable boo xam ne nii directement yow kese, doo dem kenn da ko àbb, doo dem kenn naan jox ma nangam. Dama ne woo directement nekk li nga wuyu, nga wuyu ma wax ak yow. Ma ne ko ay Fall Biram, ay Fall yàgg nga ko def de, portable boo ma jox Yàlla xam na la nii day mujj rek siis ci xale yi. Mu ne bii moom bu ko jox kenn, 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 sama loxo ak sa loxo rek.
Bi liggéey ci Thiès Info yëpp, tabaarakallahu, di nuyu Mamadou Seck ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Tabaarakallahu, laaj nga laaj boo xam ne nag laaj bu am solo la, te moo di ki faatu kan la? Ki faatu Mbaarik Fall la tudd. Turam dëgg Mbaarik Fall la tudd. Ñu gën ko miin ci Pape Fall. Yàlla dogal bi muy xale, sama taalibe baay bu ñu naan sëñ Fallou Kan moo ko doon jàngal ci biir camp bi. Bi ko sëñ Fallou Kan moom, bi ko sëñ Ndigo wàccee ba pare, daf ko envoyé ci camp bi muy jàngal doomu soldaare. 1980 boobu ñun ay gone yu ndaw, ay ñaari at lañu am ak yooyu. Muy ñoom Pape Fall, ñoom ñoo njëkk a doon ay taalibe yu nekkoon foofu ci kii bi. Yàlla dogal fa la jàngee alxuraan ba li mu xam ci alxuraan yëpp fa la ko xam, mboolem li mu xam ci diineem yëpp ci la ko xam. Yàlla dogal nag bi mu paree ba ñaanal ko mu ubbi atelier, tabaarakallaahu, di fa daan dooleem. Yàlla mayoon ko bu baax ci wàllu ñaw, ndax dégg ngeen Mamadou Seck mu ñàkk ki ñaan mi barki démb li mu seede, nga ni moo la njëkk a wan poos, ni ñu ñawee poos tubéy. Fàttewu ko, lu baax kenn du ko fàtte. Mu ne moo ko njëkk a wan. Kon xam ko ku xerañoŋ la ci wàllu tailleur. Yàlla may ko ci loolu, nit ñi bëgg ko. Waaw, ba mu sañcoon na ay barab fu.
Mu ma sanc tamit, man damay ñëw jiitu fa jàng kaamil bu pare, ñu am ñu fa def comme ni may defal sama taalibe bi jaay si bas. Fu mu sanc tamit man maa fay jiitu, am ñu ma fa def ba pare. Ñu bëri dañoo def maay wasila, mais sëñ Mamour Mbacke agriculture moom sëñ Fallou mooy wasilaam. Ci moom la sukk ni aslamtu nafsi mooy seexul murabbi. Waaye man alaaxa bi ñaam mooy relation demoon na ba ñu bëri defee ne man maay sëriñam. Yaa jabaram bi daba dafa ma gis bëkk dem di jooy ne ma sa kii la mujjee tudd, sa tur la mujjee tudd. Moo tax ma ne sa doom ji sëñ Fallou bàyyi ko man bàyyi ko man dinaa doon bàyyam. Li ma bàyyam lebal su ma dee gor dinaa ko fay ci doomam. Mu jóge fii ci jamono xëy rek daan ni damay dem Brésil. Borom koy lu bëri moom moo leen daan jox man dépasse. Bi ko demee loolu ba mu bari, mu daan ni man wërsëg bi ma bëgg dëgg nekkul fii. Naa gàddaay dem Brésil. Ba dernier moment yi sax dama xam naa su ma teeloon tàggu ak yooyu, mais moom lu muy def day bàyyi ba dernier moment yi mu ne ma sëriñ bi kat ma ne ah kon soobul, comme boo ñemee rek soobul. Mu daal di soobu dem, ñaax ko rek ne ko yow borom jom nga, parce que yaayam gërëm na ko, papaam aji góor a faal boobu mi ngi dund gërëm na ko. Waaw, moom dafa leen a wàccee sax dépasse, dafa wàccee papaam dépasse ak yaayam, ne leen kër gi bu fi kenn defati dara, donte ne am naa ay rakk ak yëpp ak ay, mais kër gi man bis ni ki tey man naa jël charge bi di ko def. Ba bàyyam bi mu faatu mi ngi ko fekk sax foofu réew Brésil. Ci ginnaaw bi lañ la ñëw jaal. Gis ngeen ko bu yàggul ñëwoon na ba nemmi ko mbokk yi yëpp. Mais naan troisième vague xaw ma bi mu desee 2 jours ci la dem. Waaw, dafa dem envoyé ma vocal ne ma dama doon bañ maanaam ñu tëj ma Sénégal, moo tax ma kii. Waaw, xam nga mbas bu amee en général dañ naan dañuy tëj frontière nangam, moom loolu doon bañ, moo taxoon mu gaaw jël ay bagages am dellu. Donc bi mu dellu, soo ko contacté maanaam daf lay dalal sa lekk, sa naan, sa fi ngay tëdd, te loolu gën a jafe te daf la koy warlool. Dimbali na Sénégalais yu bëree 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 bëri suñ ko yëgoon. Fi nekk ni Sénégalais yu bëri demoon demuñu liggéey fa foofu Brésil boobu ba léegi seen ay cër dafa damm ndax njariñ bi mu leen amaloon. Bi mu déparé alxamis ba la weesu ci guddi mu départ dem. Chaque jour nag ñuy jokkoo fu mu toll dana ba mujj gi mu ne ma soo ma déggul rek dama amul réseau, mais su ma amee réseau rek maag Basirou Diaw mii dañ lay kii. Waaw, ñuy jokkoo di jokkoo ba ci alxamis boobu ci bëccëg gi mu ne ma sori nañu lool. Waaw, sori nañu, ñu presque ñu ngi ci cinquième dëkk bi. Waaw, pendant que man sax woote woon na Amérique bi muy départ, boole ko Malick Maroon, moom moo ma toxal Amérique, moom mu nekkal Amérique, moom am na fa soxna ak lépp. Ma ne ko Malick, ñii bisu ne cëpp na nga leen accueillir. Mu ne ma yàkkamti naa ñu ñëw ba ma accueillir leen, loo bëgg rek ma defal la ko, ndax yow yaay sama sëriñ, yow sëñ Ba. Moom pare woon na pour bu ñu ne cëpp mu dugal leen këram, ñu noppalu, bu ñu nopp rek mu wutal leen liggéey. Plan bi mu tegoon ay am na ay Sénégalais yu waroon jóge Amérique waa ñëw vacances, ñii ñoo waroon jël seen place. Malick Maroon vocal yaa ngi fi ba léegi supprimé gu ma ko. Dafa ne ma am na ay Sénégalais yu waaj ñu ngi dañuy dem Sénégal vacances, ñii bu ñu ñëwee ñoom ñoo jël seen place, maanaam commencé liggéey. Waaw, mais alxames boobu daal moom daal war daal, ndax bi ma reeree ba def samay nawaafil ba tëdd 3 heures, 3 heures du matin 10 la sama portable, sama xaw ma lan dama ko doon def silencieux, su ma yeewoo appel yi ma daal di koy fay. Gan aussi guñ naan mbayloo, sama ami d'enfance la. Bu ma ñëwee fii bu su fu ma seet seen ni ci salle bi la ñuy fanaan. Keroog ci salle bi la ñuy fanaan, ñu tëdd di waxtaan rek, ñu tëdd di waxtaan, sama portable sonné, ma jël ko, Basirou Diaw muy jooy. Ma may jóg toog ba xam ne du jàmm. Beneen sénégalais moo jël portable bi di wax, mu ne Serigne Bara de, Basirou Diaw nouvelle bi ma lay wax neexul. Pape Fall de moom àndoon nañ ci yoon bi, mais ay agresseur ñooñu dogale tiire ay bal suñu kaw. Malheureusement moom mu ñàkk, maanaam mu ñàkk bakkanam. La mooy waxoon ci la ñuy def yoon bi, te bu ñu leen bàyyi woon bu si àggul heure bi tamit sori nañ lool, parce que fa ñu àgg ci seen farlu loolu nit daana ko def moom 2 mois, mais une semaine, alxames ba alxames dellusiwaat, ñi àgg presque cinquième dëkk, 15 heures la xew. Waaw, ci ñoom foofu noonu. Waaw, 15 heures la fa. Bu dee fii ay boru timis. Waaw, ñi ma koy nëbbu di ma ko nëbbu ba yàgg, ñi kenn ku ne di insister, nee nañ sax insister nañ, woo ma mu sonné ba yàgg, ma ne ko yéen ci ngoon gis naa ay appel bëri, mun a ñun la xamuñu nu ñu koy waxee, parce que man dama sori ci yow. Fu mu toll naan Sëriñ Bara si sëñ bi yàlla nee na kenn xamul ci ban suuf ngay faatoo.
Inna laa alimun xabiir. Yàlla ne loolu man rek maa ko xam. Parce que ñun sax bi ñu demee, man mais dama xool yan buntu laay, kan la gënoon a xaritool, kan la gënoon, yooyu laa doon xool li leen jëm essayé woo pour su may dem foofu ànd ak ñoom. Moo mujj dem ci góor gi daam ñeng, moom ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. Bi ma demee tamit fekk naa maanaam mu gëm Yàlla, mu gëm Yàlla lool. Ci saase mu kiyam, mu taal kiyam di dem foofu. Man ma ne ko man demal rek yow nga wax leen xibaar bi. Effectivement bi mu demee wax ko yaayam, yaayam ne ko suñu borom de bis bi Pape juddoo mën na koo jël ci bis bi, waaye mu dama ko bàyyi mu amal ma njariñ. Pape mosul tàng sama xol, mosuma merloo, su ma saa wàcc bi dégg ngeen bi mu koy wax ay pom, ay pom lay jën indil ma, wax ay wax yoo xam ni daal da ngay xam ni kii moom nitu Yàlla dëgg la. Waaw, kon bañ leen ko waxee ñu ànd ak gëm Yàlla, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te mooy ñun ci Yàlla lañ jóge woon, ci Yàlla la ñuy delluwaat. Loolu rek la.
Di indi ay témoignages rek ci ki nga xam ne mooy Mbarak Fall, ñu gën ko xam ci Pape Fall. Yàlla dogal muy sama ami d'enfance, ñu bokkandoo école Michel Legrand, ñu gën ko xam ci brigadier chef Mankan Diabaté fii ci Michel Legrand. Ñu bokk partagé à la classe CI ba CM2. Ñu jóge fa aussi dëkkandoo Jaxaaw, mu nekk pépinière. Yàlla dogal ñu bokkandoo toxoondoo caali gi ñu xam ne fi lañ mujjee dëkk, ñu bokkaat ko. Kon donc Pape Fall mën naa wax ni 35 ans wala 40 ans ñi ngi ànd, mosuñu tàqalikoo. Bokk na ci sama ñetti ami d'enfance yoo xam ne ñoo màggandoo, ñii voyagé na, ñi dem nañ feneen, mais moom mosuñu tàqalikoo. Donc seede bi ñuy seede ci moom, comme ni ma ko waxee rek, ndax mbir bu amee di nga dégg version bu nekk, dégg témoignage bu nekk, mais li ci sëñ Baara wax ñu am ko ci comme information muy lu wér. Def naa ne loolu dafa jógee ci ay famem, jóge ci ki nga xam ne moo njëkk a yëg information bi wàcc ci ñun. Donc moo tax souvent du ñu bëgg sax di wax ci média wala dara, waaye ñi nga xam ne ñoo ci jege di ci wax mooy ay xarit démbam, am ay relation ak moom. Mu nekkoon ku baax, ndax tout récemment bi mu ñëwee rek, doomam bu mujj bi muy tudd Kaffrine la ko doon tuddee. Man Yàlla dëggal dew ma woon, waaye sama xarit bi toog muy Mourtala Touré ak ñoom ñu ci bari demoon nañu. Chaque jour da daan ñëw sama place, bu deful dara ñëw toog ñu waxtaan. Mu nekk koo xam ne kii vraiment ku amoon solo ci liggéey bi la, ñu bokk milieu bi tailleur. Ndax bi ma bàyyee école moom mu bàyyi, defe naa ni man dama dem defi sport, moom mu dem defi couture. Mais bi ma bàyyi football dama ñëw rejoindre ci ñaw bi, mais moom defe naa ni moom a njëkk a wan nan la ñuy ñawee poosu tubéy, waaw, ci ñaw. Kon kooku tey jii moo fi bàyyi ko. Loolu doyul, mu jëlaat sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay jox ko ko, mu jàngal ko métier ba tey jii teraangaam lu mu am Yàlla ak moom moo tax, ndax métier boobu moo ko may loolu. Soxnaam mën naa wax ni relation yi ñu am, sama doom bu jigéen def naa ni soxnaam doomu magam laa ko tuddee, jabaru Pape Fall. Kon tey am nañ ay relation yuñ mën a wax ci moom yoo xam ne yu rafet la, yu sincère la, ndax jàmbaar la woon. Li sëñ Bara wax rek, bañkat la, bañ bañ moo ko jëlee Sénégal yóbbu ko. Ndax Pape Fall doon na am teraangaam fii, mais comme li sëñ Bara wax rek, nit dafay toll foo xam ne day yëg ni moom war na mën a dimbali doomu aadama yi, mu génn dem uti ko. Léegi consulat bi ba ambassade bi léegi vraiment am nañ ci yaakin ni ñoom ñi ngi traité pour corps bi mën a ñëw, te am nañ ci yaakaar bu baax, te loolu ay relation rek moo ko def. Mais madame l'ambassadrice Ndeye Tické Ndiaye Diop, ñu ngi ko ci sant bu baax. Organisation la ñu bokk ci ñun, donc vraiment taxaw na ci taxawaay yu am solo ak sëriñam sëñ Maam Mor Mbacke ak xaritam yi nga xam ne ñoom lay àndal, Tafa Mbacke mi nga xam ne xaritam la, mu doon ko xam ne kat mbir mi doomu sénégalais la, doomu Thiès la, doomu Caali la, bu doon uti teraangaam ah ajana. Te ñu ngi séntu incha allahu koor bi. Liñ ci des rek mooy wax ñëpp dal, ñëpp xaar incha allah, ndax ñi ñaa ngi dugg, nit ñaa ngi génn, ku nekk a ngi wax. Mais daal en tout cas incha allah rabbi ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax pour corps bi mën a ñëw. Saa ñu xamee ne dina agsi, incha allah rabbi dinañ def communiqué wax ni corps bi dina ñëw, enterrement bi dat sangam la, ñaan gi dat sangam la. Mais pour l'instant daal kenn mënul wax ni ba sangam lay ñëw, kenn waxul ni dat sangam lañ koy ñaanal, parce que léeg-léeg dañ lay dogaale. Objectif bi doon sax ay faat xëy na peut-être, mais jël seen koom wala jël seeni bien, c'est loolu lañ ciy jublu. Ba moo tax souvent mu am tiraillement wala souvent Mu am xëccante wala souvent mu am dara, mais Samba Boy moom bu la karee ci àll, li muy gën a bëgg mooy soxla sa alal wala ay bien wala xaalis, mu récupérer ko dem yoonam. Mais dafa am ñoo xam ne.
Nekkoon suñu mbokkum taalibe boo xam ne ku bëgg Serigne Touba la, ndax ci dolli bëgg Serigne Fallou, ndax ba profilam sax boo ko xoolee Serigne Fallou moo ci nekk, ba taaw mit Serigne Fallou Mbacke la ko tuddee. Kon kooku kenn du natable ak bëgg Serigne Toubaam ak bëgg Serigne Fallou Mbackeem. Ba tax na kooku nekkoon na suñu xarit di Pape Mbarka Fall, di Pape Fall, nekkoon na suñu xarit boo xamante ni ku sori ci ñun la. Ba ki mujjee wax ni di Mamadou Seck, ñoom lañu xamandoo, muy koo xamante ni man maa ngi dëkk ba diwaan bu ñu naan Medina Fall, mais kóllëre ak Pape Fall moo tax ba suñu kóllëre ñun ak ñoom ñëpp ñu xamante ba doon benn sa mbirum boom du gaaw. Ba tax na ci loolu lañ nekk enquête boobu noonu, mais lépp yemb na, lépp yemb na, ndax Pape Fall yaakaar naa ne tamit yëppam day gaaw yemb, ndax koo xamante ni maanaam foo fekk yaa ngi lëkkale ay nit, kon kooku sa mbir tamit nii rek la mën a demee. Waaw, te di lancer message tamit ci état mu gën a jàppale ay doomi réewam, ndax boo gisee lii yëpp di faral di am, maanaam état bi dañoo jàppalewul, bëgg nañoo liggéey, mais ñàkk bi ñuy ñàkkante ji dem di ko ñàkkante ci àll bi, te gëm naa ni bu ko état wane woon fii tuuti rek, ndax dinañ ko ñàkkante fi liggéey ko, mu gën a jàppale doomi sénégalais yi, ndax ñun nit sonn nañu trop, ndax amuñu lenn lu Sénégal, te buñ demee wuti Sénégal lañ ko indi. Kon ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu kanam war nañuy gestu di jàppale suñu doom yi nga xamante ñoo nekk bitim réew di tayle seen bakkan, ñu fexe ci def ci réew mi am koom-koom te bàyyi caaxaan yi te liggéey tamit te dimbali doomi sénégalais yi, ndax ku si nekk yaa ngi nam-nam bi ci dara, mais dañoo dimbaliwul moo tax ku nekk wuti foo bay sa bopp. Mais bu ñu dimbali woon, yaakaar naa ne lu bari doomi sénégalais yaa ngi des ci àll bi, lu bari li des ci àll bi kenn mënoo, ndax fi ma sànq rek information bu ñuy am rek, police bi xamal na ni nee na li fi tëdd fii ci doomu aadama liñ denc, ndax ñoom foofu am nañ fi benn mankaan boo xam ni mën nañ faa téye nit 2 ans denc ko fa. Te mais am na ñoo xamante ni gisuñu seen i doom, ñi ay sénégalais yoo xamante ni seen doom yaa nga des foofu, yoo xamante ni foofu lañ leen mujj des, ndax dañuy dox ba ci yàgg am ñu fa des, ñu bàyyi leen fa continuer, ñoom ñu gis leen, dajale leen, indi leen, dugal leen foofu. Kon loolu war nañ cee def ab maanaam saytu boo xamante ni ci Sénégal, xam nga fu doomam nekk it mu bëgg ko di ko saytu, ba tax na lépp lu ci mënti amit mu mën koo indi koor boobu jébal koy bokkam. Di leen jégalu nag ci wax wi, li ci dëng nag ñun ñoo matul rek, mais bëggoon lépp jub moo tax ñu jàllale message boobu. Da wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.